Question bi, xam naa bu ñu doon tontu tontu bu gàtt, dañuy wax rek ne Maslakul Huda mooy fii ngeen nekk, wala boog mooy nit ñi ngeen di gis ñooy waa Maslakul Huda. Muy kuréel goo xam ne sunu sang di Cheikh Moussa Touré moo ñu ko joxoñ, duppee ñu ko wala boog wooñu ci. Loolu nag mi ngi xewee ci année 2000 yi, takkuma ko exactement, waaye début 2000, fin année 90 ci la loolu am. Pour ñu déggee ci rek ne sang bi am na ay taalibe lu jiitu muy sos Maslakul Huda, ndax moom mi ngi ñëw Foundiougne ci année 90 yooyu. Taalibe yi mu njëkk am Foundiougne ñu ngi jébbalu 94, 95 jëm kaw. Ànd nañu ak moom diir te dégguñu turu Maslakul Huda, ba jamono mu wooñu, gaaral ñu mébétam, ndax daf ñu wax ne kuréel bu ñu àndee dañuy ànd ci organisation, ci noose, ndax dëgg kàddoom la sax, mu ne dëgg bu ñu organisé wul, fen bu ñu organisé mën naa dem ba ëpp ko doole. Ci la sosee turu Maslakul Huda. Maslakul Huda nag li muy tekki mooy sóobuwaayu njub, parce que maslak ak masalik boo koy xool benn benn yax bi la, bi singulier la, li pluriel. Masalikul Jinaan, gis nga ni ko Sëriñ Tuubaa tuddee téereem boobu, moom mu tudd Maslakul Huda mooy sóobuwaayu njub. Mu amit ci jamono jooju benn aaya alxuraan sax boo xam ne moom la ko dàkkantelee, muy benn aaya bu nekk ci suratu Tawba, su ma juumul mooy aaya 105 yi sunu borom di wax: qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna fa sa turaduna ila aalimil xaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Loola li muy tekki aaya bi mooy Yàlla moo wax yonent bi ne leen, ne ko waxal jullit yi ne leen jëf leen rek, jëf leen, i'malu fa sa yara allahu amalakum, Yàlla xel si naa gis seen jëf ak yonent bi ak mboolem jullit bi. Mu teg ci nag da ngeen xam ne seen jëf ci lañ leen di àtte ëllëg. Loola su ma fekkoon ne Maslakul Huda am na slogan wala am na devise, aaya alquran boobu mooy devise bi. Moo tax ñaare fu ngeen gis suñu banderole yi Maslakul Huda, yomb ngeen a gis aaya boobu. Donc muy objectif bi du objectif bu dara du organisation. Loola nag doonoon lu bees ci kuréelu waa kër Cheikh Moussa. Su ma yeboo ne sax ñëpp taalibe Cheikh Moussa rek lañ doon wuyoo. Moo tax ma gis ne Maslakul Huda ci boppam dafa njëkk kuréel yu bari ci domaine yu bari yoo xam ne mën nañ leen a tuddee ay innovation wala ay jéego yu bees. Ndax li tax sang bi joxoñ loolu, te mu doonoon koo xam ne dafa fekkee démb ci jamono Cheikh Moussa, bokk ci taalibe yi ko gënoon a jege, gën koo nangul, su jékkee jékki ba jamono mu wooñu ci luy nuru lu bees, Dafa am lu tax. Loolu tax nag xëj na mën nañ ne lu mu yëg la, manqué manqué la ci doxinu taalibe yi. Loolu li koy firndeel mooy Maslakul Huda dafa dox tàmbali am yu bari yoo xam ne sax mën nañ ne yu bees la woon, ñu institué ko ci biir kuréel gi. Waaye dem nañ ba mujj gi mboolem kuréel yi di ci roy Maslakul Huda. Démb rek maa ngi toog ak benn kilifa, mu ngi may wax lu demee noonu. Mu ngi may wax ne day man day fekkee naa démb jamono Cheikh Moussa, fekkee tey, waaye gis naa ne seen kuréel gii, kuréel yu bari yéen la ñuy roy ci ni ngeen di doxee. Loola nag mën nañ ci jukki lu mel ni kuréelu xasida, lu mel ni alxuraan gi nga xam ne suñu yëngatu yépp moom la ñuy ubbee ci suba gi buñ paree jàng xasida comme ni ngeen ko fekkee léegi, ak sax yenn cant yi. Waaw, ndax bu ne xam na ne def daan nañ fi am ay cant yu rëy rëy, cant obélisque yu bari ñu koy fàttaliku, nga xam ne dañ dem ba mujj amoon objectif u fédéré mboolem kuréelu Cheikh Moussa, mboolem yàlla yàlla ñu fédéré leen ci cant boobu. Loolu doonoon innovation boo xam ne nii su ma yeboo ne sax amaatul ci kër gi. Waaw, kon daal ci gàttal, Maslakul Huda mu ngi noonu, soobuwaayu njub la. Te it ku bàyyi xel ci aaya boobu xam ne aaya la boo xam ne dafay bàyyi nit ki xel digganteem ak boroomam. Waaw, digganteem ak boroomam, ndax li tax mooy xam yàlla dafay tool boo xam ne boo ci tàbbee te orienté wuñ la, yaruñ la rek, glisser daf ci yomb, doxee naka si dul noonu daf ci yomb. Moo tax am kilifa bu lay teg ci yoon daf ci am solo lool. Moo indi aaya boobu ñu gàcc ko ci sunu kaw, nga xam ne jamono ju ne bu ñuy dox moom la ñuy bàyyee xel. Waaw, loolu moo indi nag mu mel ni xëj na ci doxin dafa am lu bees loo xam ne amaana boo demee feneen mën nga ko bañ a gis. Waaw.
Ndax dafa mel ni doon xool dafa Maslakul Huda dafa xaw a moderniser waat bu baax daara Cheikh Moussa Cissé, ndax lu ci bari lu doon gis mooy ay ñoo xam ne dañu doon mel ni am njëriñ ñu mel ni ay jëwriñ, ñu takk ay balaat, def ay yëf, ñëpp jàpp ne yàlla yàlla yi seen dundin ak seen pas-pas du dara lu dul folklore. Te bu gisee Maslakul Huda, ñoo xam ne dañuy mel ne ni ñu sol lu jekk, mel ni ñu gërëm. Mu mel ni kon dañoo moderniser waat bu baax itam yoon bi, waaye pas-pas bi dara soppeeku wala dafa soppeeku?
Parce que pas-pas bi soppeekuwul, ndax ki ñu àndal moo tax. Ki ñu àndal dafay ku fidèle ci woote Cheikh Moussa. Dañu am suñu benn kilifa goo xam ne wàcc na liggéey, yàlla na yàlla dolli leeram, ñu koy wax sëñ Xumma, nga xam ne jamono bi Cheikh Moussa di dund, daaray Baay Faal gi nekkoon fii moom moo ko yoroon. Daf ñu mës a wax ne Cheikh Moussa bi mu nekkee ci feebaram bi, ci jamono ji mujj, nga xam ne am na diir boo xam ne waxul ak kenn. Nee na ba benn bis moom sëñ Xumma ak Cheikh Moussa Touré daje fa di ko ziyaar. Mu ne keroog wax na wax ju yàgg ba ñoom ñu yërëm ko sax ba génn néeg bi ndax ngir mu dallu. Te nee na wax jooju keroog li muy gudd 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 gudd, lii mu leen bàyyi rek la leen doon dénk. Te daf ca teg ne leen bu ñu dajee ëllëg dinaa leen ko laaj. Loolu sëñ Xuma dem beneen ci loolu moo tax ñun sañu ñoo doxee neneen nu dul ñun ñu joxoñ, parce que loolu dafa fort, dafa rëy. Ku ànd ak ku mel noonu nag, nga xam ne mun nañ ko sax tuddee gardien du temple, ku mel noonu am na loo xam ne du ko sañ. Moo tax pas-pas bi mënut a soppeeku. Xam-xam bi Cheikh Moussa joxe, Baat bi mu joxe mooy laa ilaha illallah, nga xam ne dafa wax ne yokkuma, wàññiwuma, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Mënta soppeeku. Dundin bi nag mën naa wute selon nit ñi seen yëg-yëg ak fi seen dégg xam-xam bi toll. Loola nag amaana moo waral nga gis melokaan yi wute ci kuréel yi. Waaye li ñu indi ci loolu mooy li nga tuddee modernité, te dafa bëri avantage, mooy da ngay dem bi gindeeku ci xam ne laa ilaha illallah du tool bu ñu ber nële, ber la ca des nële, parce que laa ilaha illallah mooy dara nekku fi lu dul Yàlla. Yàlla rek bu fi nekkee, kon lépp loo xool wala nga dégg ko wala nga gis ko wala nga ñam ko, ma nga ca biir la ne. Kon nag dara lu baax mënut a génn foofu. Ginnaaw dara lu baax mënta génn foofu nag, mooy waral ngay dund laa ilaha illallah te lépp lu baax nga ànd ak moom. Moo indi nag melokaan yi ngay gis. Ndax li tax mooy léeg-léeg nga dégg yenn mbokku taalibe yi lu bari ñu dàq ko, jàpp ne bokku ci. Boo nee Alxuraan ñu ne bokku ci, boo nee xasida ñu ne bokku ci, boo nee julli ñu ne bokku ci, boo nee nangam ñu ne bokku ci. Loolu nag ñàkk a dégg la, ndax suñu jëwriñ bi li mu leen leeral léegi ci laa ilaha illallah, ni ko Cheikh Moussa joxe ak na mu doon dundee ak kurus gi mu la jox ak lam la ci wax, ku ne xam na ne amul dara lu baax loo xam ne ni Cheikh Moussa dàq na ko. Waaw, xanaa kay yow yaay dem ci sa tolluwaay ak sa yëg-yëg ak sa néew pas-pas ba leen lu bari nga dàq ko, génne ko. Waaye sang bi daf ñuy faral di wax ne yooyu boo ko dàqee, lan moo cay des? Bu fekkee ne lu baax lu ne da nga koy jël ne bokk ci, kon lan moo cay des? Bu ko defee nag loolu moo indi dundin bi. Modernité boobu nga wax noonu, la cay avantage mooy dina ñemeloo nit ñi, ndax dafa am melokaan boo xam ne nii melokaanu kuy tarbiya la, melokaanu ku nekk ci tool la, melokaanu ku nekk ci àll bi la. Waaye fekk yaa ngi nekk ci biir nit ñi, di nelaw ak ñoom, di yeew ak ñoom, di jàng, di dem école, wala nekk ci service, te Cheikh Moussa ñëpp la woo, ala kulli xaal di nga mel ni ñëpp ci saayir. Waaye dolli ci nag yor wala xam loo xam ne ñoom xamuñu ko, ba bu ëllëgee boo leen ko waxee, ñoom dinañ xam ne lii nga leen di wax nii, pour nga am ko aajuwul nga mel nële, parce que melokaan boobu du ñëpp ko mën a mel. Bu ko defee boo xamee ne nag kii ginnaaw sama morom la, sama collègue la, sama camarade de classe la, sama camarade étudiant la, li muy sol lay sol, li muy lekk lay lekk, ñooy ànd bokk amphithéâtre wala ñu bokk classe, te mu xëy wax ma xam-xam boo xam ne man yoruma ko, li muy def ci yow mooy kon ndekete man xam-xam bi war naa ko mën a am. Benn ñaareel ba it, bu ma ko amee it, du yàq ci sama xeetu dund bi may dund dara. Bu ko defee nag loolu mooy njëriñu modernité boobu noonu ngay wax, nga xam ne xëy na macha Allah seetlu nga ko ci kuréel bi. Waaw.
Waaw, lu am solo la. Xëy na balaa Diame Dramé di ñëw ak question, suma dernière question ak yow mooy que ñu doon seetlu bu baax li daawul baaxoo gis muy ay Baay Faal yoo xam ne ginnaaw bu ñu sikkaree ba noppi dañuy duus xasida, waaye di jàng Alxuraan. Alors daaray Maslakul Huda tey bi ngeen xëyee, mën ngeen ñoo xaymaal li ngeen durus xëy na sax, waaye boobu li nga xam ne wàccee ngeen ko ci biir kaamil ak itam benn pas-pas boobu noonu fi ngeen ko jëlee ak lan moo tax ngeen
Ak sa waaw, loolu lu am solo la, ndax jamono ju ne moom la ñuy doxee. Su ma yeboo ne ziar bi buñ koy dëgmal rek, loolu ci lay tàmbali. Du ñu xaar sax ba ziar bi ñëw ñuy soog a tàmbali Alxuraan ji wala xasida yi wala tudd Yàlla bi. Am nañ benn groupe WhatsApp boo xam ne Maslakul Huda Durus lañ ko tuddee. Maslakul Huda Durus boobu, su ma yeboo ne te groupe yi ñaari groupe la sax. Benn bi daanaka dafa regroupé bokk taalibe yi féete ci tundu Saalum bi nii, Jiloor, Foundiougne, Passy ak Coyeen ak yooyu. Groupe boobu semaine bu jot ñu wàccee ñetti kaamil. Waaw, jàppatuma ñoom Samba dinañ xam kañ lañ ko sos.
Waaye bañ ko sosee ba tey, semaine bu ne ñu wàccee ñetti kaamil. Suñu demee ba bis yu mel nii ñu dëgmal ko, suñ demee ba ci dernière semaine bi wala dernier 10 jours yi, dañuy yokk nombre bi. Ziar bii passé, biñ demee ba ci ajjuma ji, bët set samedi, nga xam ne ajjuma la ñuy faral di xatmu kaamil bi, samedi lañ ubbi kaamil boo xam ne dañ ne nañ fexe ba ziar bi balaa moo ñëw ñu wàccee fi juróom-ñaari kaamil. Macha Allah, juróom-ñaari yooyu mat na. Fekk suñu mbokk taalibe bale borom daa sëriñ daara la, mu soso woon juróom-ñaari kaamil moom. Waaye bi ñu soññantee ci groupe bi sax, mu ne juróom-ñaari kaamil dinaa ko def 10 kaamil, muy 17 kaamil yoo xam ne ñun bi ñuy laata ñëw ci bis bi boobu féete na boor. Waaw, Oustaz Malick Cissé moom tamit ci mbokk taalibe yi la, moom it wàcce woon na juróomi kaamil. Am nañ suñu benn kilifa boo xam ne mu ngi dugg léegi sax, wala sang bi la, moom it 10 kaamil yi day teg. Bu ko defee xaymaa guñ ko, loolu moo tax dañuy xaar ba suba, nga xam ne bu ñu demee ba ci jotaayu xayma bi ci la ñuy comptabiliser nombre de kaamil yi ñu jàng. Bu ko defee ñu gaaral ko sëñ bi. Lool lu waaw, lu mu gàtt gàtt 30 kaamil moom dina teg. Du xasida yi it niñ koy defee ci alxuraan bi, noonu lañ koy defee ci xasida yi. Bu ko defee sànq rek bi ñuy jàng alxuraan, bi ñu paree alxuraan yi ba noppi, ba am ñuy durus jàng yëkkati kuréel gi, dañu ber beneen kuréelu durus ci wet gi. Yéen ñëpp yéen a ngi ko doon gis. Foofu it dañ ne woon lu waay mën a jàng rek na ko jàng. Waaw, takkuñ sax lim bi, waaye diirub li ñu doon yëkkati xasida yi, nit ñi ñu ngi toog di durus xasida.
Kon daal doxinu Maslakul Huda dàq na li nit ñi di coow ci waa kër Cheikh Moussa Cissé ne bokkuñ ci way alxuraan, bokkuñ ci way xasida, waaye xëy na dañuy xëy di yuux rek di wax ne seen sëriñ mooy Yàlla. Loolu moom dàq na, leer na ci boppam.
Waaw, waaye loolu xam nga li ma ciy dolli mooy ñàkk a gëstu léeg-léeg mooy waral sax yenn étiquettes yi. Waaye ku déglu waa kër Cheikh Moussa wala Cheikh Moussa ci boppam, ndax ay kasetam ñu ngi fi, li mu woote mooy xam Yàlla. Jamono june ci alxuraan la koy laye ak xadis ak waxi góor Yàlla yi. Damay faral di wax ne Cheikh Moussa ni mu déggee alxuraan ak ni mu koy waxtaanee, ku jàpp ne dafa doye dal alxuraan wala kuréelam dañ desal ginnaaw alxuraan, yëguñ li xew. Waaw, ndax Cheikh Moussa diirub bi mu tëjoo ci daaru gi di sàkku li muy sàkku, nga xam ne dafa xëy woote ji. Bi mu demee ba woote, loolu moom xëy na dañ koy gàttal ndax na résumé la boo xam ne ba mu bàyyeekoo Fatako moom Cheikh Moussa ñëw ci daaru gii, nga xam ne façon Fatako fa la bàyyiwul léppam. Léppam mooy soxnaam, njobootam, ay toolam, ay taalibeem, alalam, këram la xëy won ginnaaw ne leen dafa am lu ma bëgg a topp te fasuma yéene amal kenn ak képp koo xam ne mën ngaa toog xaar ma, nga xaar ma, waaye ku ko mënul yeewi naa la.
Kon bu ñu wax Cheikh Moussa dafa jël tuuti ci wéy bu góor, ndax dañuy dégg ne Mamadou Koriga Cissé bi dafa xëyoon dem jaay fetalam, doonte soldat la woon, bàyyi njabootam, bàyyi liggéey, bàyyi kilifa, bàyyi ñëppam, ci soxnaam, dem tabi Serigne Touba ngir mën a root ci moom. Moom ginnaaw bi nga xamee ne dafa nangoo wuti yoon bi nga xam ne yoon li mu tënk tey waa kër Cheikh Ndiambé Borom Daaru, moom it dafa wanoon ginnaaw lépp lu mu amoon ngir dem jël ak Yàlla.
Waaw, loolu nag sax ci gën a yaatal, boo xoolee melokaanu góor Yàlla yëpp la, ba ci yonent yi sax buñ la nettalee seen taarix, da ngay gis ne am na benn jamono boo xam ne gàddaay nañ. Boo ko xoolee yonent bi, xam nga dégg nga ñu ne la bi mu nekkee ak soxna Xadija, léeg-léeg daan na génn Màkka dem ci benn xunt, benn doj bu ñu daan wax xaaru Xiraa. Léeg-léeg mu def fa benn fan, léeg-léeg mu def fa ay fan yu bari, ba xëy bés fa la ko Jibril fekk bi mu koy wax iqra.
Donc histoire yonent yi sax, boo ci jël rek da ngay gis ne benn jamono sunu borom bu namee def dara ci yow, faw di nga bàyyi sa lépp jublu ko moom. Yàlla dafa fiir. Waaw, Yàlla dafa fiir ba soo ko bëggee te muy dëgg, nga bëgg koo am. Waxuma nag bëgg am tiyaabo wala bëgg a dem àjjana, yooyu moom xëj na ku ne mën na koo amee fu ne, waaye am Yàlla, am ngërmande Yàlla, képp ku ko bëgg di nga xëy bés won ginnaaw sa lépp Yàlla, soo ko xam ne yow jaral nga ko, ngeen soog a jëflante. Loola nag moom moo feeñ ci Maam Mor Xoreja, loolu moo feeñ ci Cheikh Moussa. Waaw, ndax moom bi muy nekk Fatoko, ay taalibe yoo xam ne nii yu ko toppoon la ci jamonoy baayam, nga xam ne ay taalibe yu mu doonoo woon la ci waajuram, ndax ku waajuram gërëmoon la. Cheikh Ibrahima Cissé bu Kaarang mus na maa wax ne Cheikh Moussa tolloon na jamono yoo xam ne su ko neexoon bis bu sot 100 góor xëy toolam. Waa ku mel noonu bu xëyee bés dajale mbooloo moomu ne leen dafa am lu ma yëg, am lu ma bëgg te fas yéene naa ko topp, ba mu jaral ko mu won ginnaaw loolu yëpp dëgg ma loolu. Kon war nañu xam ne Cheikh Moussa ca mag ña la bokk. Waaw, ni ko sang bu di waxee rek, Cheikh Moussa bokkul ci ñun, dafa juux ci ñun, ca mag ña la bokk, ndax doxinu mag ñi rek la dox.
Kon mooy lii Sëñ Tuubaa waxoon ne moom lay def ci Mor Khoroja, dafa wax sax mu fajal ñu ma Mor Khoroja la cay def.
Ma def ko ca moom.
Kon la Sëñ Tuubaa doon def ci Mor Khoroja, kon moom ngeen jàpp ne yéen da ngeen jàpp ne mooy Cheikh Moussa Cissé.
Ah, keneen ku koo ko yaakaar, keneen ku dul moom. Waaw, ndax loolu taarix daf ko wone, parce que li tax mooy Cheikh Moussa sax bi ko Maam Mor Khoroja di yebal ci Serigne Touba, booba ay kilifaam ci saayir, ay magam ak ay nijaayam ñu ngi woon ci daara ji, waaye mu jukki ko ci moom yebal ko ci Serigne Touba.
Boobu ñaata at la moom?
Waaw, loolu nag xëj na duñ ko takk lool, waaye xam naa ne booba du mag lool, ndax li tax mooy Serigne Touba 1927 la wàcc liggéey. Cheikh Moussa ñu ngi natt juddoom ci 1900. Kon boo xoolee 1900 ba 1927 rek, 27 ans la Cheikh Moussa di am. Kon mun nga ne moins de 27 ans ci la Cheikh Moussa doon yóbbul waajuram addiyam ci Serigne Touba. Waaye loolu am na lu ci gën a yéeme. Li ci gën a yéeme mooy da ngay xool diggante bi mu gisee Cheikh Moussa ak ñaata yoon la ko gis ak fi mu wootee li mu woote. Waaw, diggante bu sori la, diggante bu sori la. Moo tax may faral di wax ne Cheikh Moussa fi mu jaar Serigne Touba du ci yoonu saayir, maanaam du koo xam ne dafa nekk ak jëmm ji mu di ko tarbiya, muy dem tool di ñëw ba xëy bés ñu yeewi ko ñaari yoon. Koo xam ne da nga ne li gën a siiw ñaari yoon nga ko gis, nga xëy ay décennies après nga xëy wax ne jàpp naa ci mbincam kooku ba yegg ci Yàlla, ba mën caa yeggale jaam kooku, fa nga jaar bokkul ak fu kenn jaar. Ndax ñiñ xamoon ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom Cheikh Issa Dieng, ñoom Amad Fadiama ñam, ñi ñu xamoon mooy dañu jamonoonte ak Serigne Touba, ñëw tarbiye ci daara ji, def fa diir ba Serigne bi xëy gërëm leen. Cheikh Moussa nag ñëw ci daara ji ñaari yoon, moo tax mbiram Yàlla kenn xamul lan. Xëy jukki ci loo xam ne nii dégguñ ko ci kenn ku dul moom. Loola nag mayu Yàlla la. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Sunu borom moo def bu ko defee nag yow mi atte woo xel da nga naan munul nekk kii fi mujjee ñëw, wala kii nga xam ne ñaari yoon la fi ñëw, wala kii nga naam nangam ak nangam, fekk Yàlla moom attewul foofu, moom coobareem rek waaw.
Jërëjëf Cheikh Yankoba, kon seen leer war nañu Maslakul Huda fan la jógee, seen leer xam na nekk ci lu tënk lan la, waaye leeral ñu itam jóge waayu Cheikh Moussa Cissé ak tolluwaayam ci xam-xam ak yu ni mel. Dañ lay jaajëfal bu baax, ñu bàyyi la ak jàmm mu jox la dernière question ñu préparé incha Allah seen Cheikh Diassé ngir mu yaatal.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yi fi jot a leeral yëpp. Ci leeral yooyu laa sukkandiwaat sax sama question bi pour ñëw dégg saa su nekk dañuy indiwaat baatu Cheikh Cheikh Moussa, léegi ñu bëggoon a xam ci, parce que yaa ngi wax it moom moomu déggoon na ay kàddu ne lépp lu baax daf ko ci boole. Kon ku ko ci génne yaa ko ci génne, waaye lépp lu baax daf ko ci boole. Mën nañu wax ci diir boobu fi nekk ñaata seex la fi seexal ak lan moo doon dénkaaneem ci seex yooyu doon seexal?
Waaw, loolu balaa ñu cee sori sax, dafa am kàddu goo xam ne moom moo ko waxal boppam ci siyaare boobu mu doon siyaare Serigne Touba. Dafa am kenn ci mbokkam yi yu dëkk Saalum, koo xam ne bi muy dem di yóbbu addiya waajuram boobu, daf ko joxaale addiyam, ne ko boo demee nga joxal ma ko Serigne Touba, ne ko fajuk aajo laa bëgg. Waaw, defe naa magu sëñ Ibrahima Cissé la bu kër Baabu Kumba. Waaw, nee na bi mu demee ba gisee ak Serigne Touba ba jox ko yóbbante waajuram ba noppi, ci la yëkkati addiya jooju jox ko Serigne Touba, ne ko kii day benn taalibe bu dëkk Saalum la, tudd diw, moo la siyaaree lii, nee na fajuk aaju la bëgg. Nee na Serigne Touba daf ko ne ko boo demee ne ko nay wax lu baax di def lu baax. Serigne Touba, Cheikh Moussa mooy nettali loolu, mu ngi ci kaset yi. Bi mu noppee nag ci la wax ne keroog bi ma Serigne Touba waxee loolu, ci laa xam ne wax lu baax ak def lu baax man di ñépp a ngi ci biir. Wax lu baax ak def lu baax, mu ne man di ñépp a ngi ci biir. Bu ko defee kon ki woote loolu, wax loolu ba ñépp dégg ko, mënuloo ko wuy si ba pare di jël ay mbir yoo xam ne ñépp jàpp nañ ne lu baax na nga ne bokk ci, yenuwul maanaa. Waaw, moom kay li fi nekk mooy da nga koy dégg mbaa nga ñàkk ko dégg rek. Waaw, ndax koo xam ne waxuma la xam-xam bi, waaye jikkoom ak tabam, nga xam ne ñi fekkee woon dundam yëpp seede nañ ci ay seede yu doy waar. Waaw, koo xam ne bu nawet wàccaan, léeg-léeg mu am tool boo xam ne nii waxtu góob bu jotee da koy bàyyi ngir nee na picc yi ak mbindeefu Yàlla yi nga xam ne loolu rek lañ yaakaar mën cee jëfandikoo. Kooku passé na dimension yi ñu xam. Waaw, koo xam ne ñëw nañ ci taarix, nee na ñëw na ci toolam di ko wëttu si, am ku mu fekk muy am yu muy jël, mu nëbbatu ko ba kooku jël li muy jël ba dem yoonam. Kooku dimension boobu, kooku passé na ci di tànn lu baax, di am lu mu ciy tànn ak lu mu ciy ñàkk a tànn. Bu ko defee nag ci sa question mooy cheikh yi mu cheikhal, déggaguma fenn fu ñu ko limee. Waaw, fu ñu ko limee am na nag ay mag ñu ci xam, ñoo xam ne ñenn ñi wàcc nañ liggéey, waaye ñenn ñi ñu ngi dund. Ku ci mel ni Cheikh Moussa Touré bii nga xam ne toomaam la, moom lañ ko tuddee, mu yar ko daanaka, ci la bokk. Ñoom Cheikh Souleymane Niane, ñoom Cheikh Ibrahima Cissé bu Kaarang bi may tudd nii, ñoom Cheikh Omar Ndiaye bu Kaolack, ak ñoom Cheikh Gallo Mbeng, ñoom ñëpp ci moo leen yaral boppam, tarbiya Yàlla boom Serigne Xuma bi ma doon tudd léegi. Bëri nañ, waaye waaw, bëri nañ, takkuñu lim bi. Waaw. Kër Madi waaye si du kii oustaz Ayib Cissé, Ayib Cissé. Waaw, cheikh yi moom gisaguma daal document wala waaw recherche yu ñuy def ba tënk cheikh yi, ndax Cheikh Moussa it moom it foofu daf ci am particularité. Xam nga mbiram cheikh sax nit ñi ñoo ko réyal wala ñu yóbbu ko ci benn dimension, am ay taalibe di lim ay ñaata cheikh ak nangam ak nangam. Mais góor Yàlla yi ñoom daañu defee noonu. Cheikh Serigne Touba musta nekk di lijjanti ñaata cheikh la am. Am liñ ci jot a xam ci document sax, Cheikh Moussa Ka moo ko bind ba am yum ci lim, ba Maam Mor Xoreja sax bokk na ci lim boobu. Waaw, waaye ñoom la doon seen yitte rek mooy li nekk ci ñoom ñu def ko ci seeni taalibe, ñu dund ko ba ñu wóolu leen, jox leen ndigal fu ñu mën a dem, ku ko soxla rek ñu jox la ko. Waaw, te ba tey boo xoolee mbir mi noonu lay doxee. Waaw, noonu lay doxee. Loolu lañ mën a tontu ci laaj yooyu. Waaw.
Jërëjëf sëñ Yankhoba, xam naa yi sa bët yëpp mu ngi xool xalaat bi ngay yokk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Sa kàddu yu mujj nga tënkal ñu ko ci ab soññ ci biiru Tamsarit.
Waaw, sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax a baax, njëkk leen a sant yéen, ndax ànd bi mu ngi bëgg a yàgg. Fii ngeen daan ñëw, xam naa ne jamono yooyu moom bool yeeg yooyu ñoo leen gënoon a intéressé, waaye ñu daan faral di échanger ci yu baree bari. Waaw, ba mujj gi ngeen indi seeni matériel, def ngeen ko fii, def ngeen ko ci yeneen édition yoo xam ne sax du daaru. Maa ngi fàttali ko am na bët mu xam ne ñu ngi daje Gàndong. Waaw, ngeen couvrir cant boobu. Kon loola dañ leen ci yoreel cant, leen ci yoreel njukkal, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ngeen yokk. Waaw, Yàlla ngeen dem ba seen chaîne bi doon une chaîne internationale bu ñëpp xam, ngeen yokk ci bu baax ci saayir ak ci baatin. Bu ko defee xëj na li ñuy soññee suñu bopp di ko soññee mbokku taalibe yi mooy rek bis bii nga xam ne ci lañ ñëw, bisu siyaare la. Loolu di lu mat a leeral sang bi muy Cheikh Moussa wootewu ko, waaye ay taalibe ñoo dajaloo dem ba ci moom ne ko dañ la bugg a siyaare, dañ la bugg a sampal bis. Te loolu it jàngat biñ ci am rek mooy defal gi nga defal nit ki dem yëg li nga ko defal, mu am yéeney sant la. Waaw, te it nag sant ci la sunu borom diggéen ndollal. Moom sax daan na wax ne baleen ñaan de leen sant Yàlla. Waaw, baleen ñaan de leen sant, ndax Yàlla ci la diggee ndollal, wala in shakartum la azidanakum. Bu ko defee nag daan na waxit ne siyaare tuddul siyaare, siyaada la tudd. Ziyaada mooy ndollal. Waaw, bu ko defee nag ñu xam ne bis bii ñu ñëw bisu ndollal lañ fi sàkku si. Ndollal ci lan? Li ñu xamoon ñu gën koo xam, mu gën ñoo leer. Li ñu doon dundee ci lu baax ñu gën koo mën a dundee. Ni ñu bëggee woon Yàlla, xamee ko Yàlla, mu gën a yokk. Waaw, ndollal boobu rek moom lañ sàkku si ci bis bi. Di ñaanal Yàlla ñëpp, kenn ku ci nekk Yàlla defal lu koy sa njort ci la fi tax a ñëw, ñu passé ko ci jàmm, matal ko ci jàmm, ba delluwaat ci suñu kër yi ci jàmm, gisewaat ci yeneen édition ay ati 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 at. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Yankoba, ñu ngi koy jaajëfal bu baax Yankoba Kam.
Waaw.
Daal di daal di wéy ak
Man.
Sëriñ Diassé Cissé, ñu ngi lay ziare bu baax, di la nuyuwaat. La question bi gën a woyof lool ci yow, waaye lu jaaxal nit ñi la. Ci tàmmuwaay yi déglu bu baax Yàlla yi seen biir yëpp wax xam Yàlla la, gis Yàlla, est-ce que dañ koy imaginer wala Yàlla dañ koy fekk ci barab nees koy xam?